Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Sëriñ Xaadim borom Tawféex la ñu fekk si waat, war a séq ak moom waxtaanu yaatu. Gis ngeen bant boobu muy ëf téye ko, mbokk yi, lii awray doomu aadama la, awra bu ngand ak awra bu ndaw. Lii ngeen gis ci leget gi yëpp ay awra la, maanaam sëyukaayu góor la. Moom daf koy ngandal, dinaa ko laaj nan la koy ngandalee. Mais sëñ Baara Ndiaye audio mi tamit yaakaar naa lëmbe na dëkk bi, ku nekk mi ngi ciy waxee na mu xalaatee. Sëñ Xaadim mi dinaa ko laaj nan la ci xalaatee ak nan la mbir mi demee, ndax am na lu mu ci xam te am na lu ma wax sànq. Boy Niang affronté na Balla Gaye, won ko ne ragaluma la. Ndax Balla Gaye mbër mu ñuy affronté la? Ndax Balla Gaye mbër mu ñuy songo la? Ndax Boy Niang ni mu doxalee nii war na koo doxalee ci combat bi? Dinaa ci laaj sëriñ bi kan mooy daan bu bis baa. Gis ngeen kañu rey muy Basiiru ca dëkk bi nekk ca boori Pire. Ki ko rey ñu ne imam ba moom moo joxe ndigal. Àtteb lislaam, ku rey ñu rey la, wala ndax nañu ko reyee jaar na yoon? Danañ ci dugg andi see leeral. Mbokk yi, danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ, mais laata loolu dañu bàyyi Sëñ Xaadim borom Tawféex mu nuyoog askan wi. Nee na ma lii ma téye, su ma ko téyee, lu ma bëgg a xam ci dëkk bi xam ko. Sëñ Xaadim, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Borom Tawféex, ñoo nga lay jaare.
Bisimilah, auzu billahi mina shaytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xamante rek yaa ngi suivre site bi muy Impro. Maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di nuyu samay soppe, di ñi nga xamante ne maa ngi leen di ñaanal, di bëgge ñëpp daal. Waaw, di wax bisimilah.
Sëñ Xaadim, tey bala maa dugg ak yow ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye, wala may dugg ak yow ci li nga xamante ni mooy kañu rey ca Pire, wala sax may dugg ci yow ci làmb ji Boy Niang Balla Gaye 2, kan mooy daan? Sëñ Xaadim, yëkkati leget gi, jëlal leget gi.
Leget gaa ngi nii. Waaw, leget gi moom gis nga bant yi moo ci ne. Moo ngi ni li mooy galañ yi nga xamante ne moom mooy galañu yokk awra bi. Yokk awra, yokk awray góor. Waaw, day yokk awray góor ba pare may ko kattan. Mooy yii. Yii mooy galañ yi, waaw, mooy galañ yi. Li nga xamante ne mooy lii. Lii mooy yokk awray góor. Lii yëpp ay aw dimension awra yoo xamante ne képp ku bëgg ñu yokkal la rek, ñu yokkal la ko mu toll nii.
Da koy diwoo wala lu mu koy def?
Déedéet, du ma la jox nga diw, du ma la jox nga sangu. Nii la, da ngay tànn ci bant yi bi nga bëgg, jox ma sa tur, sa turu papa, sa turu yaay, ñu yokkal la ko mu toll nii. Lii nag xam-xam la bu am la, xam-xam bu dëggu la. Lii du ma la jox pommade, du ma la jox dara, ndax nit ñi diwoo nañ ba sonn, gisuñu dara. Léegi nag sëñ Xaadim lii lay indi, sa lii cosaan la, sa nit ñi lii xam nañ ko. Loo tax ma indi ko muy doon lu wér. Képp koo xam defal nañ la ko, di nga sa awra dina dëgër, sa moom à vie lay doon, day continuer. Sa âge bu ne mun na koo def, yokk awra bi, waaw.
Gis naa ci bant bu ndaw boo xamante ni kee moom borom moom bëggul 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 lu rek.
Li ngay bëgg, ku si nekk rek ak la ngay bëgg. Mooy kii bii, bu ci nekk rek ak la ngay bëgg. Am na si ñoo xamante ne dañuy dikk damm kuur, comme ni ma ko waxoon, damm kuur indaale ne la bu toll nii laa bëgg.
Lan?
Day am.
Awra bu toll ni kuur.
Bëri na ci, xam nga ku ne ak li nga bëgg. Jàpp naa nag nit ñi da ngay gis ñoo xam ne des fois dañuy sonn. Dañuy sonn ba maanaam dañuy jàpp ni lu toll nii tax suñ ko amee baax na. Su boo dikkee nag damay wax ak yow ni la luy awra dimension yi la war a toll. Wax ak yow ba nga dikkam ñu yokkal la ko mu toll nii ci diiru 5 fan, ñu yokkal la ko mu toll nii.
5 jours ci nga yokk awra.
Toll nii. Sëñ Xaadim li muy wax lu leer la, yàgg noo ko wane di ko def, nit ñi di ko def di ci gis seen bopp ci kàttanu suñu borom. Lu muy dëgg rek moo tax chaque jour dañ koy wane, nit ñi di ko gis, sa nit ñi maanaam ñoo ngi ciy jëfandikoo di ci gis seen bopp.
Parce que man yàgg naa dégg si tur ñu naan sëñ Xaadim mi dëkk Thiès ci àll bi, borom tawféex. Tey boo demee ci moom, sa awra bu tuutee da koy yokk ba mu rëy te doo diwu doo naan.
Dama ne la dégg, awra bi bu tuutee wala awra bi néew kattan ba nga xamante ni day daal day nooy, lépp buñ la ko xasee yokkal jeex na, day ànd ak doole. Sa du la indil benn jafe-jafe, du la teree am doom, du la indil benn problème, à vie lay doon.
Tey jii bu nit ñëw ne la sëñ Xaadim bàyyi naa la ak sama bopp, tànnal ma li gën ci man, ban nga koy tànnal? Parce que tamit jàpp jigéen yéen ko lu toll ne.
Loolu dafay am, ñëpp nag yemuñu. Am na ñoo xam te ni dañ naan la tànnal ma, buñ ne la tànnal ma, mën nga koo tànnal bi 22 centimètres bi. Bi bu normal la, ñaari ngëb la. Gisoo, ñaari ngëb la, ñaari ngëb ak tuuti la. Gis nga fii lépp day leer, gis nga ñaari ngëb la ak tuuti. Gis nga dimension awra góor dafay mat sëkk. Gis nga dimension awra góor, ndax buñ nee awra góor, sa awra bi matul, amul sens. Góor awraam day fees del dis gan doo ko doon awra dëgër këj, waaw.
Ay co numéro téléphone suñ Xaadim borom Tawféex mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Mbokk yi, kii yàgg na ci dëkk bi di Thiès, kii lu ne def na ko Thiès, kii ci àll bi la yor xeeti xàmb yoo xamante ni yaakaar naa fii tekk fi sa tànk sax lu jafe la. Sëñ Xaadim, ñu ñëw ci samp nit.
Tey yàgg ngaa dugal nit ci àll bi, samp ko, mu génn am gàllaaj. Ba ci politicien bu siiw boo xamante ni Thiès xam nañ ko, mas na def discours, sant la, gërëm la, ne su fàttalikoo benn yoon la mas a jëfandikoo gàllaaj, te yow la woon yaa ko joxoon, ne ko sag dund li des sag dund bul jëfandoo waat gàllaaj, ndax samp naa la te assuré naa la. Samp doomu aadama, Yàlla daf la cee may.
Waaw, loolu moom Yàlla may nañ ci bu baax, ndax ñëw ngeen Cees yéen ci àll bi, war nañ leen. Képp koo xamante ni bëgg nga ñu samp la ci kàttanu suñu borom, sëñ Xaadim bu jëflanteeg yow ba jël sa tur, jël say affaire yóbbu ci àll bi, moom bu la xasee samp foofu jeex na, say mbir day yëkkati ko sa kaw, sa jaratul ngay demat si beneen sëriñ di ñaanloo. Li nga soxla di nga ko am ci kàttanu suñu borom. Muy politicien bi nga xam day xëccoo dara bëgg ci ndam, ci kàttanu suñu borom ñu yëkkati ko ba mu jug kaw, sa la muy xëccoo da ciy am ndam. Bu dee mbërug làmb gi nga bëgg ndam, ci kàttanu suñu borom ma yëkkati ndam jox la ko. Moom bëri na ci ñi jaar ci man xam nañ li may wax, waxantuuma. Ñi jaar ci man xam nañ. Dama ne la ndam képp ku fi xëccoo ci kàttanu suñu borom, boo dikkee ci man ma jox la ci, ma jox la ndam.
Mais combat Balla Gaye ak Boy Niang, côté mystique bi, kan nga jàpp ne jamono ji moo gën a taxaw ci mystique? Parce que
Mystique bi, loolu waxoon naa ko. Ñoom ñaar ñëpp am nañ mystique, waaye day gën a yëgante. Waaye jamono bi ñu toll nii, su ma doon wax dama naan Boy Niang moo gën a taxaw nii.
Ah, Boy Niang moo ëpp mystique.
Dama ne la jamono ji ñu toll nii laa lay wax, ndax la leer. Jamono bi ñu toll nii, bu ñu doon xool dama naan la Boy Niang moo gën a taxaw bu ñu toll nii. Balla Gaye nag ñàkkul mystique, am na mystique, waaye na gën a defaru ji. Waaye ñoom ñaar ku ci bëgg ndam, bu ma seetsee ma jox ko ndam ci kàttanu suñu borom.
Mais Boy Niang, est-ce que ni mu communiqué ak Balla Gaye moment bi wóoroon na? Parce que Balla Gaye mbër la moo xamante ni faaw nga ragal ko tuuti. Waaye boo ko
Du ko ragal, du ko ragal, dafa gëm boppam, jàpp ne li mu yor war naa mën a daan Balla Gaye. Balla Gaye tamit ni mu ñëwee da ko war a ñëwee, dañ ko koy yebee, loo tax mu ñëwee ko. Waaw, waaye tekki gi tamit du ragal. Ku xam Balla Gaye xam ne kuy mbër kuy takk ngemb ragalul la.
Balla Gaye mooy làmb.
Waaw, kuy takk ngemb ragalul la. Balla Gaye. Waaye li tax mu ñëwee noonu, làmb tegtal la. Làmb tegtal la, loo tax mu ñëwee ni tekk taxaw di déglu, waaw.
Ci jouru làmb ji, ñaari mag ak rakk di bëree. Loolu tamit nga yaakaar ne mënta jur pression ci mbëri?
Waaw, mën naa jur pression bu bari, ndax parce que tamit mooy wax naa ko sama yeneen interview, man leen combat bi bu ñu xefee tuuti dina xaw a doy waar, waaye nag ñoom nañu jóg. Lépp lu ñu mën a jóg nañu ko jóg, bu ñu bàyyi dara, lu ñu bàyyi rek dinañ am lu ñu ñàkk, waaw.
Sëñ Xaadim, béjjën bi gis naa la nga yor ko, fu ma la mas a fekk tamit gis naa béjjën bi sawet lay nekk. Ba ci sëñ Xaadim bu nekkee ci oto, béjjën bi du ko nangoo teg. Sànq nee naa la teg ko, nga ne ma lu ma daawul teg du ma ko mas a teg. Béjjën bi ci lan lay dox?
Waaw, béjjën bi moom kii moom samay mbir la. Mbir la boo xamante ne bu am solo la. Xam nga kii nit mën na cee defaroo ba faw, nit mën na cee yàqoo ba faw. Sa dama ne la képp koo xamante ni bëgg nga ma yëkkati la ci lii, mën naa laa yëkkati ca kaw. Lii xam nga am na sortie bu ma fi defoon, am béjjën bu ma yor, ma ni mbër mu bëgg ndam si diggante ñaari mbër, boo dikkee ci kàttan suy borom ma jox la, incha allah ma jox la ndam. Sa ñooñu ba ñu dikkee la ma leen jox tax nañ am nañ ndam. Dama ne la nag làmb yi fi am nii, képp ku ci bëgg loo xamante ne ndam, boo dikkee su ma la joxee lii, duma la ko jox may la ko de, dama lay jox ba làmb ji passé nga indi laatal ma ko. Boo dikkee ci kàttanu si borom, boo dee ndam rek ni ko am.
Dégg naa mbirum papier da nga ciy àppal nit ki ay bis.
Waaw, mbirum papier moom Yàlla dimbali nañu ci, moo xam da ngaa nekk fii, moo xam da ngaa nekk bitim réew, ci kàttanu si borom bu dee papier rek incha allahu rabbi buñ ci defee ñaan ci kàttanu si borom lépp dina di nga sant daal.
Mais sëñ Xaadim, ba tey sànq wax nañ ci yokk awra, mais gaaw a daanu tamit duggaguñ ci góor goo xam day gaaw a yegg fa mu jëm.
Waaw, dama ni la xëy na dugg naa ci yaa ko déggul. Dama ni la ba lii nga xamante ni mooy galañ yii, bu dee sa awra dafa nooy, ngay gaaw a boo dugalee da daanu na leer. Ndax sénégalais dafa bëgg lu leer. Nit kuy déglu tamit dafa bëgg lu leer. Bu dee sa awra dafa nooy, wala bu dee dëgër na tax sa boo dugalee daanu. Ndax parce que des fois nga gis koo xamante ni buy dugal rek di yebbeeku. Loolu buñ la ko xasee defal moom jeex na. Moom à vie lay doon, day dëgër këcc, sa loolu yëpp da nga ci mucc. Waaw, kon lii lu wér la. Sa doo diwoo pommade, doo naan garab, doo def dara, doo sangu.
C'est naturel.
Waaw.
Amul effet secondaire.
Amul effet secondaire. Kon lu wér a wér la.
Ay numéro téléphone Serigne Khadim borom Tawféex mi ngi noonu affiché. Borom Tawféex waaye mbokk yi, borom Thiès benn dëkk ñaari gaar. Serigne Khadim, jigéen gi nga xamante ni dafa nekk ci àdduna, ay rakam sëyi, rakk rakkaatam sëyi, mais mënta sëy. Moom taaru na, mel na la mu war a mel, waaye ku góor ki fooyee ko la xalaat ak doxaan ko, mais bu takk jotee da koy teggi takk keneen. Kooku fan nga mën a jaar ak moom ba dimbali ko ba mu am jëkkër?
Ah, dama la dégg, man ñiy jëflanteeg man ci loolu xam nañ.
Sëñ Xaadim bu wax fulla jotee day wax fulla, bu paree pare na ci, dem na liggéeyi. Waaye képp ku ñëw ci ñun am soxla boobu, boo dikkee dinañ ñaan Yàlla ba faj sa aajo ni mu gën a gaawee. Dama la jigéen joo xam ne dangaa toog bëgg borom kër mënoo koo am, boo dikkee ci man incha allahu rabbi buñ la ko xoolalee ba la lii mën naa ne ak képp koo bëgg a àndal de, buñ la ci takkalee jeex na, buñ la ko xasee takkal yeewal jeex na. Ci kàttanu si borom. Ñun suñu yoon dem mbir du échec.
Du échec.
Du échec. Bu ñu xasee ba fas jeex na. Bu ñu xasee ba fas jeex na. Waaw.
Sëñ Xaadim, tey bu fekkee ne nit la koo xamante ni dafa nekk ci buntu àddunaam, bañ ko ko gàllankoor, bañ ko ko yàq. Dëkk bi léegi raye dafa xew, cor la jaasi dafa xew. Gis nañ cas bi nga xamante ni moo dal sëñ Basiru moomu dëkkoon ca Pire, ñu rey ko. Kuy dund sa amoo kaaraange, sa dund gi mu ngi ci xottu gerte.
Waaw, loolu wax naa ko, wax di ko. Nit ñi nañu wut kaaraange seen bopp. Jamono jii nag nit ñi boo leen nee kaaraange ñu jàpp ne dara la wala nangam. Nit ñi nañu wut kaaraange seen bopp. Kaaraange ci lépp mooy tul, mooy lépp loo xamante ni da lay musal, wut ko. Nit ki waroo bàyyi sa bopp noonu, waroo bàyyi sa yaram mel ni xaal, waroo bàyyi sa bopp ci lépp, tout mystique lépp, ndax jamono jii jamonoy defante la. Ku ci nekk bëggoo ku la raw. Lu ñu naan jamonoy course la, noonu la. Ku ci nekk rek bëggoo ku la raw. Kon nit ñi nañuy jug seen bopp di ñaanlu, di takk, di diwu. Man loolu laa leen digal. Waaw.
Di ñaanlu, di takk, di diw. Mais kaaraange tey ban moo ci gën, bi ngay sangoo wala bi ngay suuroo wala bi ngay takk?
Waaw, ku ci nekk nag ak la lay jik. Am na ci koo xamante ne mën nga koo bañ a jox mu takk, mën nga ko jox bañ a jox mu sangu. Mën nga koo ñaanal ci Yàlla, xam ay saraxam, génneel ko ko, aajoom faju. Am na koo xamante ni mën nga koo génneel sarax rek, defal ko li si xaar, xam saraxam, nga wax ko sarax bi mu def ko, aajoom faju. Am na ci koo xamante ni tey day ñëw nga yëkkat dara, sunguf wala dara, defal ko mu sangu, aajoom faju. Loolu yëpp ku nekk ak nay say mbir di doxee. Ñun nag boo dikkee dinañ xool ba nga xam, ba ñu xam say mbir nu muy doxee, ñu doog a wéy ci loolu. Ñun noonu la ñuy doxee, waaw.
Sëñ bi, tey ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy mbirum audio yi. Boo nee audio rek xel yëpp dem ci lenn li. Sëñ Bara, gis nañ ñu ne moo wax. Moom bi mu génnee leeral na ne audio yi yàgg na. En tant que sëriñ tey nan nga jàngatee mbir yooyu?
Waaw, man daal samay wax du ci bëri ci loolu, waaye dama jàpp ni sëriñ, boo dee sëriñ nga, ngay kilifa, ay nit yaakaar la di ñëw ci yow ni di la ñaanloo, dafa am loo xamante ne waru la. Waru la moono mooy lu sa yoon nekkul, sa yoon nekku ca. Sëriñ day yem place sëriñ. Sëriñ waroo dem ci toog ci plateau daan da ngay politique wala da ngay def nangam. Warul du sëriñ. Sëriñ du politique. Sëriñ waroo ñàkkal sa bopp fulla. Noobul nga war a doon, da nga war a gëm sa bopp, doon fierté sa bopp. Waaye toog ci plateau naan da ngay politique, di dugg ay débat jàmbur wala du def ay audio yoo xamante ne sa yoon nekku ci.
Est-ce que nekkul nag, est-ce que nekkul ne tamit ci dëkk bi la bokk te boo bokk ci dëkk bi?
Loo bokk ci dëkk bi, dëkk bi dafa am ci loo xamante ne loo war a dugg ak loo war a dugg. Sëriñ dafa am loo war a, xam nga lan nga war a xaar. Politicien bi dikk na, jàq na, dikk na, soxla na la, nga defal ko ñaan, jox ko mu dem, aajom faju. Loolu mooy sa wareef. Waaye waroo toog di waxante ci débat yi wala di politique, mooy loolu yooyu warul ab sëriñ. Sëriñ day dugg ci loolam nekk. Man loolu laa gëm.
Dégg naa Thiès tamit benn jour mas nga def discours nga ne képp ku ñu dénk maire bi wala normal tànk ci Thiès te liggéeyoo li jariñ waa Thiès, ma folli la ci baatin.
Loolu bëri na ci Thiès, ñi ma fa far ren bëri na. Waxuma la Thiès donc tax, waaye ñi ma far ren ci wàllu ci maire yi bëri na. Yàlla dañoo dimbali foofu foofu. Ñun ñaan gi ñuy def dañ koo xam bu baax, maîtriser ko, tëbuñu tëb di ko def. Tëbuñu tëb di ko def. Lii dañ koo donn, dañoo fekk suñu maam di ko def, ñu jël ko di ko def. Ba pare jàng ko bu baax, gëstu ko bu baax, xam ko bu baax, di ci dimbali jaamu Yàlla yi. Kon lépp luñ ci bëgg a def ñoo ngi ko ciy def, Yàllaa ngi ciy dimbali ba nit ñi ñëw ci ñun seen aajo ngi faju. Loolu rek ak sant Yàlla la, ndax nit ki ñëw ci yow am jafe-jafe nga ñaanal ko aajoom faju, loolu rek ak sant la. Sa Yàllaa ngi dimbali ci loolu, waaw.
Sëñ Xaadim, mbirum nopp nag man ba tey sëriñ si dañ cee mënante. Am na koo xamante bu la noobalee day jàpp, waaye ginnaaw suba bu defee 3 fan noob ga dañ. Am na koo xamante ni bu la noobalee, bu dee jigéen la, ku jigéen ki bu amee doom noob ga toj. Ba tey tamit loolu du noob. Man noob gi ma bëgg mooy noob gi nga xamante ni boo ko defee nit ki bàmmeel rek moo leen di tàggale.
Waa, xam nga nopp, des fois damay dégg sëriñ su bëri naan nopp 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 nopp. Sëriñ su bëri xamuñu luy nopp. Gis nga nopp bu dee comme si ñun. Nga dëkk si ñun, damaa bëgg kat nga noobal ma wala nga bëgg lii wala nangam. Am na ci nopp boo xamante ni ñun bu ñu ko jëlee def ko ci mbott. Du ñu rey mbott mi de. Ndax du ñu rey. Du ñu rey mbott mi de. Waaye bu ñu ko defee ci mbott mi, diigal ko ci dex. Kooku dee rek moo leen di tàggale.
Sa lu wér laay wax.
Allahu akbar.
Sa lu wér laay wax, man xam-xam laay waxee. Ba jàng xam-xam jotee dama ko jàng, gëstu ko. Doonu ko samay maam. Kon li may wax lu wér la. Waaw.
Diggante garab yi bëgg naa ngi dugg ci. Ñu ne nit ak garab dañoo yàgg. Nit ak garab cosaan la. Tey nit ki des fois mu feebar feebar yoo xamante ni garab rek moo mën ci moom dara.
Ban façon garab?
Tey lu mel ne exemple ñu ne garabu xay wala garabu ngeer.
Waaw, xam nga maanaam nit ku si nekk, Yàlla bi mu la sàkkee nga tawat, tawat ba mu la teg, sàkk na garab gu koy wéral. Boo gisee tey jii tubaab yi dañuy ñëw Afrique, jël suñu gàncax gi del di yóbbu, di def ay comprimé, dañ ko jox ñuy naan. Sa tey jii koo ci ne garab bi mun la garab bi dama ko dem pharmacie def sa garab yi amul lu munta faj. Amul lu mënta faj laa la xam ne garabu olof yi. Nga xam ko bu baax, xam nga na ngay jëlee ren ba, xam na ngay jëlee xas ma, xam na ngay jëlee xob ba, bañ a dem jënd ay sunguf. Na leer, bëri na si sëriñ su bëri dañuy dem di jëndi sunguf, waaye nga xam na ngay jëlee xob wala xam na ngay jëndee xas ci kàttanu si borom, boo ko defee incha allahu rabbi ki tawat boo dikkee boo ko joxee aajom faju. Gàncax yi amul lu mu mënta faj, amul lu mu mënta defar. Ñun nag Yàlla dañoo dimbali ñu maîtriser loolu, xam ko bu baax, waaw.
Sëñ Xaadim, secret alal, secret xaalis, ku bëgg wërsëg, ku bëgg a tàkk, ku bëgg alal, loo ci liggéey?
Waaw, li ma ciy liggéey bëri na, li ma ciy liggéey bëri na. Comme ku bëgg alal. Benn dama koy liggéey ci li nga xamante ne moom mooy picc. Picc ramatu, xam nga picc ramatu? Am na ci loo xamante ne moom du ma joxe secret, waaye am na ci loo xamante ne dañ koy jël si picc ramatu bi. Am ko, jël ko, liggéey ko. Tey jii buñ la ko liggéeyalee, jox la ko nga suuroo ko, ci kàttanu si borom dootoo ñàkk sa giiru dund. Sa giiru dund dootoo ñàkk. Sa Yàlla ngi ciy dimbali, ñoo ngi koy defal ay kilifa ñu ci gis seen bopp.
Ay co numéro téléphone Serigne Khadim borom Tawféex mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Serigne Khadim, ba tey ci la xewoon Pire. Pire ak Thiès nag sorante wuñu, mën naa ne ci région de Thiès la xewee.
Waaw, mooy feeru ray boobu. Man daal li may wax daal mooy suñu réew mi, tant que defuñu ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, atteb l'islam, tant que defuñu ko fi, réew mi du jëm kanam. Ndax léegi rey yi dafa ñaaw. Gis nit muy tabax lu toll néegu Yàlla, nga jël ko jàpp ko rey ko. Am déet, même bu fekkee moomul suuf boobu tax waroo koo jàpp di ko rey. Yoon dafa am. Lan moo tax ñu teg fi police, gendarmerie? Lan moo tax ñu teg leen fi? Bu deful lu dul yoon, demal police wala nga dem gendarmerie, def sa plainte ni lii kii kat lu muy def ñoon, ñu dikk xool li tax ñu def lii war nangam, topp ko def ko. Bu amul dëgg ñun ko amoo dëgg, waaye waroo dajale yow dëgg waa dëkk bi dëkk di ko rey, warul.
Du yoon, du yoon.
Am déet, kon loolu lu kiiwul ah.
Erreur la.
Erreur gënu koo mag.
Mais dégg naa gàllaaj yoo xamante ni lu mel ne gàllaaju wuute, tey boo ko amee musiba sax fu mu am da nga koy wuute. Ana xeeti gàllaaj yooyu mag ñi naan yor?
Moo ngi fi ba léegi nag. Am na gàllaaj yoo xamante ni tey jii boo ko xasee takk, même bu safaan doon am da nga yow doo la fekk. Même bu safaan naroon a am doo du la fekk, da ngay jug dem. Da ngay jug dem, loolu doog a ñëw. Waaye tant que yaa ngi toog, loolu du ñëw. Waaw, loolu moo ngi fi ba léegi. C'est que xëy na kay nit ñi xamul nañ koy jaaree. Waaye sëñ Xaadim, dama ni la ñi ko xam, ñi nekk ci kaw ñoo ko xam. Ñi muy jëflante ñi ci gis seen bopp. Waaw.
Sëñ Xaadim, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di ñaanal ñëpp ñu am jàmm rek, di ñaanal ñëpp ñu am jàmm. Waaw, ñëpp am jàmm bu baax a baax a baax a baax, loolu laay ñaan daal. Yàlla Yàlla def jàmm am suñu réew mi. Yàlla Yàlla def jàmm am suñu réew mi. Jërëjëf.
Aïcha, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Khadim borom Tawféex waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, waaye lépp mbégte la. Mbokk yi, waxtaan wi soo ko dégloo xam ne kii di wax kilifa la, waaye kii di wax borom xam-xam la. Dégg nga, nee na damaa dondu te ba ma dondoo damaa jàngi. Loo dondu wóor na, waaye loo jàng mu gën a leer. Yokk awra yàgg nañ ko cee dégg, waaye samp nit yàgg nañ ko cee dégg, dimbali nit ba ab sëyam neex yàgg nañ ko cee dégg. Kon kii borom xam-xam la, Serigne Khadim borom Tawféex di borom Thiès. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.